Pour fekk fa Abdoulaye Diédhiou mu présenté ñu menu L'Observateur. L'Observateur d'ailleurs la ñu koy njëkkee, comme yéenekaay yu bëri xëy nañu tey ak waxtaan wi juddu ci diggante Sénégal ak Gambie. L'Observateur loolee la def ni tension Sénégal Gambie, Dakar Banjul, le dégel.
Waaw, dafa mel ni kon jàmm mi ngi tàmbali dellu si ci ñaar réew yi. Frontière bi nag, ñaar réew yi dàqoon ngir ubbi ko, ba tax na rek tarif habituel bi Gambie, maanaam 400 000, dellu nañ ci ginnaaw. Mbiram Boy Djiné également waxtaanee nañ ko fa. Bu fekkente ni tabax pont bi tamit, yéenekaay bi daal dina ci dellu si ci mbiram Abdoul Mbaye mi fi sos partem bu bees. Wax tamit ci la xewoon Popenguine ak album Youssou Ndour bi mu jàpp ni daal am na ay record yu nemmeeku ci internet beeg yu ni mel.
Voilà, Jammeh capitule loolee ci mbir moomule. Grand Place noonu la ko bindee, muy blocus bi nekk ci Transgambienne bi.
Waaw, dafa mel ni kon moom Yaya Jammeh dellu na ginnaaw rek ca dogal yëm jëloon, mooy capitulation boobu. Yéenekaay bi daal di dellusiwaat. Ñoom nag nee nañ rek tarif yi dellu nañ ci ginnaaw. Mbiram Boy Djiné également pare nañ pour delloo si ko Sénégal. Moom la yéenekaay bi daal di dellusi comme ni ñu ko waxee. Wax na ci mbiram Abdoul Mbaye ak Seydina Fall mi song bu baax ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk.
Zoom xëyee nag loolee itam bu weesoo Abdoul Mbaye, nee na blocage au niveau de la Transgambienne, bientôt la fin du calvaire.
Kon daal daanaka jafe-jafe yi ñaari askan yi doon jànkonteek léegi tey mu jeex, buñ sukkandikoo ci Zoom Info. Ñoom dellusi nañ ci bu baax ak rek waxtaan yi doxoon ci diggante ñaari kilifay ñaari réew yooyu fii ci Ndakaaru. Wax na également ci Popenguine, mbiram Abdoul Mbaye ak tamit la xew rek ci réew mi beneen.
Waxtaan boobule am ci diggante Sénégal ak Gambie, li tax ñu dàq ko ba fin juillet, loolee Le Quotidien xëyee tey ni statu quo.
Statu quo la. Kon dafa mel ni moom, buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi, mbir mi dafa taggatémbe, demul dikkul ci waxtaan yi doxoon ci diggante ñaari kilifa yooyu, ba tax rek ñu dàq waxtaan yi ba fii ak njeexital weeru juillet boobu. Moom la yenn kaay bi daal di dellusiwaat bu baax.
Ci mbir moom la sax Populaire nee na la Gambie se met en quatre.
Waaw, dafa mel ni kon moom yéenekaay boobu dellusi na wa ci Gambie tamit. Nee na daal jafe-jafe yi nga xamante ni jànkoonte woon nañ ko Gambie daal, moom kon dellu na ginnaaw bu baax ci rek dogal yi nga xamante ni njiitu réew ma moom del jëloon na ko ngir ñu tëj frontière yooyu, ba tax waxtaan am ci diggante kilifay Sénégal ak yu Gambie.
Yéenekaay yu bëri xëy nañu itam ak Abdoul Mbaye, wax nga ko léegi nii ci yenn ci ay yéenekaay. Libération moom la def ci xëtam ni nouveau parti politique d'opposition, Abdoul Mbaye ACT sa révolte acte, enfin ACT acte sa révolte, Mimi le flingue.
Waaw, dafa mel ni comme acte la parti bi tudd, mooy Alliance citoyenne pour le travail, moom la tuddee loolu. Kon si kii acte boobu nag moom moo tax rek moom mu dàpp ni Abdou Mbaye fépp na dem ci kujje gi, song bu baax njiitu réew mi Macky Sall. Mimi Touré moom it wuutu woon ko ci primature, daal di koy tontu ci yéenekaay bi.
Ñu dem ci beneen frontière bu dul bu Gambie, waaye di frontière bi ne ci diggante Sénégal ak Guinée. Ñu gis fa ni ab délinquance bu mucc ay bu metti moo fa ne. Loolu Laas moo ñu ko xamal tey ci xëtam ni un enseignant sénégalais torturé, une école saccagée dans un village frontalier, délinquance des soldats guinéens.
Waaw, dafa mel ni ay buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, dafa am ay soldats yu Guinéen yu dem ci benn village bu nekk foofu ci frontière ba. Buñ sukkandikoo nag ci yéenekaay bi, ñoom danoo màndi woon ba xamul fu ñu taxaw, dem saax-saaxee dëkk ba, jël fa sax ay matériel didactique yóbbaale ko. Kon mu jàpp ni ak caay-caay la goo xamante ni nar naa jur coow ci diggante ñaari réew yooyu.
Boor boobule sax am nañu fa ay correspondant, xam naa ñoom dinañ ñu gëstul ci xibaar boobule ngir ñun itam ñu mën leen ko baaxee ngir mën a xam lan moo xew ci diggante frontière boobule nga xamee ni am na soldaaru Guinée yu fa ne. Yéen kaay bi di ñu xamal ni ña ngay sonal ñi dëkkee ci village yooyu le. En profondeur, pub audiovisuel, loolee ab gëstu la bu yéen kaay bi Enquête amal tey, tuddee ko un business de 20 milliards.
20 milliards la jàpp ni moom moo la marché boobu di génne rek ci pub yi nga xamante ni moom moo génn ci télévision yi ak tamit ci rajo yi. Mu jàpp ni daal loo xamante ni laisser-aller la, maanaam yaa amul benn réglementation bu ci am. Ba tax yéenekaay bi sax nee na fii ak at mi di jeex di leen ko samp benn yoon loi boo xamante ni moom mooy yoonal publicité audiovisuelle fii ci Sénégal ngir yoon mën caa am.
Yooyu yëpp mu ngi bokk sax ci wàllu télécommunication. Wax leen ni tey mooy bis bi nga xam ni moom la ñu jagleel lii ñu tuddee télécommunication ak lépp lu jëm ci wàllu technologie yu bees yi. Xam naa ni ca kanam daan ci waxtaan, puisque mardi bu jot Merry Bey Diouf dinañu amal ay gëstu ci lu jëm ci jumtukaayu xarala yu bees yi. Direct Info xëy na ak ki nga jeexalee sa journal di Youssou Ndour, album bu bees bile nekk numéro 1 ci vente mondiale. Loolee démb Youssou mu ngi ci doon waxtaan ak ay soppeem. Xam Naa ni ca kanam daañu def débrief bi. Direct Info ni Youssou Ndour, du Jamono au Super Étoile, le retour sur le parcours d'une star.
Kon mën nañoo jàpp ni de A à Z la wax waxu Youssou Ndour rek. Moom yéenekaay bi dellu si ci jaar-jaaram ak li nga xamante ni mooy tolluwaayam. Jàpp na ni rek artiste la boo xamante ni mi ngi rek ci front yëpp, ñu ngi koy nemmeeku. Moom Youssou Ndour ñëw na également ci loxo gi mu teg ci wàllu presse, maanaam mania de la presse la. Dellusi na également ci relation ak Cheikh Amar ak nit ci ku tedd que Serigne Saliou Mbacké daal di doxee. Kon daal mu mel ni performance musicale Youssou Ndour, yéenekaay bi dellusi na ci bu baax.
D'ailleurs, détails yi tukkee démb ci séance de dédicace bi, mën ngeen ko gis ci biir L'Observateur. Waa L'Observateur d'ailleurs ñoom la ñuy àndal fileeg ay secondes. En attendant.